Bu ñu fóotee du ko tudd ndax bañ a tarxiis àgg ci sexuel. Non, c'est gis nga nguur gi.
Duñ ko
Nee naa fi ñu jeexal dañuy tour de table na ku kenn ku ne wax ci li nga bëgg a jeexalee. Mooy dama jàpp ne le constat est là. Après 13 mois d'exercice du pouvoir, defe naa ni 54 % ya la ci des bareetul. Ndax ñun ñuy toog fii rek ak ñi ñuy seetaan nii sànq ba la ñu ngi yàq live bu muy tëb a dem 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 ko dikk, moo lay wan ne jommi nañu. Ndax adus ba ñuy commencé ñun fii, yaa ngi fi woon. Ñii ba ñu faloo, dañ foog ne ñun ñii ñëpp bu ñu dawul génn exilé wu, ñu ñëpp prison la ñuy deewee. Ñu toog résister. Ba ñu toogee résister, usu bés bu Yàlla sàkk saa bu ubbee gémmiñ gi, 5 % wàññeeku ci 54 % yi. Économie bi màbb. Fi mu nii moo ñu dugal ci ay détails ba mooy li nga ki sànqaane da nga wax lu am solo, mooy Sénégal léegi kenn waxtu fi lu am importance. Ndax lu tax amul waxuñu ko mooy usoo ñu yóbbu foofu. Nous n'avons que nag que les dirigeants que nous méritons, waaye nag on est obligé ñu fekk si ko ci. Parce que Sénégalais yi fii, bëgguma tooñati kenn, waaye boo xoolee TikTok ñi ngi déglu, nga xam ne ñun président boobu la ñu am.
ba génne ko ci.
Léegi bu ñu naan président boobu Voilà, kon nag ñun président bi nu am ñun fii, bu jaru ñu fi jaar xel mu rëy, jaru ay tubaab yu forox, jaru ay anglais yu xóot usu daal.
On a le président des Sénégalais. Jarul idée yi.
Sànq Faal nee na gatsa gatsa. Ñun am na ko fi waxoon tibb tànk, bu nga amoon tibb tànk. Ñun usu bu tegee benn tànk, ñu fekk bi teg benn tànk.
Moo ko wax.
Fi ñu toll 5 ans yi, ñun ñëpp nañ jël suñu xel yi, ñu factoriser ko, simplifier, multiplier ko par 100. Ñu ñëpp nañ suñu xel nekk xelu jën. Na suñu xel ñu ñëpp nekk xelu jën.
Ndox rek, xam ndox rek, nañ xamam ndox.
Ñun daal nañ xam ndox.
Ndox.
Bu kenn am xel. Ñun ñëpp nañ toog, ñun soppali ku nekk.
Waaye nañ moytu ndox mu tàng nag. Dañuy baxal jën.
Voilà, léegi nag fi li ci nekk mooy ñun ñëpp bu ñu soppali ko nekk ay xelu jën. Mooy usu bu xëyee suba gas, ñun bu ñu compté nan suul.
On suul lépp.
5 ans yii mooy dóor fayu. Moo ne gat sa gat, ñu ni dóor fayu. Dóor fayu nag ci xel la.
Te jërut saagante.
Jaru ko, ñun ñu saaga.
On est utile qu'en état libre.
Merci. Ba pare comme ñoom wane nañu fii Sénégal yi ñu commencé di xippi na nee naan tabaski bi, gis nga heure bii Kande sunu koñ bi danaa fees de, koñ ñëpp danaa fees del xar.
Tabaski Tabaski daa ñëw.
Mbee yi. Dégg nga.
Tabaski daa ñëw.
Léegi mu ñëw.
15 jours moo la dese.
15 mois, waaw.
Lan?
15 Te man amaguma sax buum.
Mais 15 jours. Man kon bëf moom laa man kon bëf moom laa jël.
Ngay tabaski.
Est-ce que ren duñ rey?
Man kon ba déjà sax man damaa divorcé.
Est-ce que ren duñ rey menn xar rek?
Man Xar wàcc na ma ndax man damaa divorcé.
Est-ce que duñ rey menn xar rek place de l'Indépendance?
Xar wàcc na.
Xam naa ku rey daal soo saamee jox ma.
Yóbbaale ñëpp.
Ah, man de maa ngi, man de moom xam naa ne kon ba sama kër Yàlla de sama kii ma yóbbaale.
Wàcc la de.
Maa wàcc na ma, man daal wàcc na ma ndax man damaa man fa lañ jëm.
Est-ce que duñ rey benn xar place de l'Indépendance yóbbaale ñëpp?
Léegi fi mu ne xool, imagine toi tey jii li symptomatique ci réew mi mooy tabaski bii ñu nar a dund. Xam nga dund nañ koy te bu metti dund décembre musul am.
Wallaay.
Waaye décembre bii ñu jëm, Tabaski bii ñu jëm, Tabaski boo xamante ni lu metti usu fii la toll, fii la réew mi usu fii la indi réew mi.
Tabaski bi day ñaaw. Day ñaaw.
C'est vrai.
Au bout de 13 mois.
C'est vrai.
Adama Fall, lu garaaw laay wax.
C'est vrai.
Ñu toll ci réew moo xam ne Ousmane bu mu ñëwee, ñi ko fal fal ko pour mu indi solution, ndax moo leen jaay livre solution ne 4004.
C'est vrai.
Bu mu ñëwee, Pa Victor Ndiaye la loqati ma bindoon PSE. Pa bi dégg daaj nandite.
C'est vrai.
Dégg nga, yokk fii, wàññi fee, lijjanti.
C'est vrai.
Laal 2 milliards am daw.
Ñaaw na.
Usu pare ca. Léegi ñu toll fii ñu toll, usu saa bu xëyee suba mi ngi soppee dëkk bi lido di wër ku mu jàpp, ku wax jàpp ay moromam militant wam yi, soi-disant ces militants, toog ci réseaux sociaux yi di xool ku wax ñu dagg yóbbu.
Di signaler.
Di signaler.
Di signaler.
Donc loolu fu toll noonu bu réew mi, voilà, buñ demee ba nga xam ne réew mi toll fii mu toll, Kande Ousmane ña ko fa la koy folli.
Ba
Premièrement follee comme yoon, ndax saa bu xëy, ndax usu nag nitu réseaux sociaux, youtubeur la. Moo njëkk a xam luy valeur réseaux sociaux. Moo tax ba mu ñëwee réseaux sociaux Ba mu ñëwee di seetaan te mi ngi jonkan ci seetaan.
Seetaan.
Fii ñuy waxee mi ñuy seetaan.
Fi ñu waxee ni toog, mi ngi toog di ñu seetaan.
Ah bon?
Usoo ngi ci benn côté ba, jom si mi ngi ci beneen téléphone ba, ñu ngi toog di seetaan.
Ñu seetaan de.
Seetaan ñu nag benn waa Pastef, ñun ñi la ñuy seetaan, ndax xam nañu ñee ñoo leen créé, ñun la ñuy seetaan.
Procureur mi ngi seetaan mais
Def buzz wàcc na de.
Moom laa la wax.
Procureur mi ngi seetaan mais tapate live bi.
Fii la gars yi nekk.
Nee naa la fii lay seetaan.
Tapate leen live
Léegi nag fi mu ne Fii ñu dañoo tiit, paniqué. Chaque jour ma wax ko fii, ndax xam nga signe de panique mooy état boo xam ne te loolu dara lu jàppaate.
Tout à fait.
État boo xam ne proposé wu am benn proposition lu dul tey waate. Xam nga président lu doy ne njiitu réew, premier ministre, fu mu toll nii, lijjanti woo xar yi, lijjanti woo salaire, lijjanti woo dara, loolu nga ne da ngay seeti ji Azura.
Réew mu amul social.
Xam nga loolu dafa garaaw. Fu réew mi toll nii, dégg nga, dëkk bi tagga témbe, xol yaa ngi xat.
C'est vrai.
Moom lijjantiwul, xamul ne xol ya xat na. Bu xoolee démb la xew cybercriminalité, bu gisee tey ji Adama Fall mii ñu yéene woon mu tudd ba mu duggee, gis nga yow, gis nga ñi ma la woon, gis nga commentaire yi, ñëpp a ngi leen kokkali. Xoolal tey jii Sénégal, tey ku ñu yóbbu prison nga nekk ndaanaan. Yow chaque jour ñu tase prison.
Tout à fait.
Ña fa nekk ñëpp ay ndaanaan la. Sénégalais yi.
Mayekat yëpp tëj nañ.
Ñëpp tëj nañ leen fi ñu toll nii.
Mayekat yëpp
te ñoom mayewuñu. Xoolal.
Ba pare te ñoom mayewuñu.
Fii ñoom mayewuñu.
Oui.
Mayewuñu.
Ñooy maye seen nit.
Déedéet, déedéet, maay wax ak yow Kande.
Ah.
Maye gi.
Ñooy maye, waaye may demee ko noonu ndax seen loxo ya dagg. Seen bopp la ñu may. May la mayewuñu kenn.
Gone yi nga gis démb ci buntu cyber nga xam ne.
Gone yi boo xoolee gone xam ne dañoo xiif.
Même seen nit waaw ñaaw amuñu benn leer.
may la menn mu Ba pare sama xel dafa tey ba gisee azu.
Amuñu benn leer.
Saagakat yi topp azu, azu xam na azu.
Waaw.
Azu ay joxe.
Azo mi waaw kay, azo mooy ca génn.
azu moom Ba pare azu nag, azu chaque jour gis ko mu ndeysaan, azu ma ko bëgg. Azu chaque jour mu tiim bool ñu saagakat yooyu toog ñu ñuy sëñ ba xëppante ay ceeb ak ay kenn xamul.
Ay dibi yu ngande.
Ay dibi yu ngande.
Garaaw.
Te usu, mais boo xoolee usu xam ne dëgg-dëgg usu bi loxo bi tàlliwut, kon mënuñu seen nit. Mais li am solo mooy fu ma bëgg a jeexale, ku ne keneen jël, ku nekk jeexale fa nga bëgg a jeexalee, mooy usu bu tiitulee ci réew mi fu mu toll, usu bu tiitulee ci signaux yi di xew, usu bu tiitulee si ñun ñii doole ba ñu commencé am, ba ñu tiital ko ba mu taxaw naan dañuy effacé, te ba mu def ñu effacé ba te effacé gu fi kenn.
Bala mu ñoo effacé xam.
Bala mu noo effacé, effacé boppam, Yàlla effacé ko moom. Bu ñu demee ba toog ci réew mi fi mu toll nii, nga xam tabaski bi ñu jëm, réew maa ngi metti. Usu sa saa bu xëy so mi ngi xool sondage ak la muy am ci RG yi ñu koy jox ci information ne ko yow dafal nànk, yaa ngi wàcc na. Usu code de probité lay dundee. Boo gisee tey mu daw faqasu fax daw, bu dee dëgg la seeti ji azu, ah, xam na ne dernier rempart am mooy gone yoo di saaga. Gone yoo di saaga nag.
Te gone yooyu.
Ah, gone yooyu. Léegi nag ñun nag, ah, léegi nag fi mu ne ñun lu mën a xew ndax gis nga démb sommation la jot. Pour la première fois gone yi critique ko, ndax gone yi waxante wu ñoo ak Jomaay, waxante wu ñoo kenn, dañ ne kii mënul nitam ndax ba mu soxlaa ñun la génn.
Ay surtout xam nga man luy sam problème.
Ñëwal te après ku ne jël siif ñu.
Ay surtout xam nga man luy sam problème.
Waaw.
Kuy saaga bokkoo ci sama parti.
Moo ko Nga seeti saagakat.
Nga seeti saagakat bi.
Waaw, léegi nga dem seeti ñaari saagakat.
Adama da nga aay nag.
Adama, li nga wax garaaw na de.
Non, c'est voici le problème que j'ai.
Adama, li nga wax Kuy saaga.
Baatin la baatin.
Kuy bokk, kuy saaga bokkoo ci sama parti, bokkoo ci man.
Nga xëy suba.
Bu dee dëgg la.
Yow Si.
Bu dee dëgg la. Waaw, dañu wax ne nañ bu dee dëgg la rek.
Benn motard, Auto primatorial ak garde corps yi la.
Waaw.
Man kay maa lay wax.
Waaw, nañu bu dee dëgg la rek. Waaw, nañ ko wax noonu rek.
Est-ce que tu comprends?
Waaw.
Kuy saaga bokkoo sama parti.
Nga xëy suba.
Yow nga xëy suba dem seeti ki nga xam ne day saaga.
Ah, sunu xel tey
Te dañ ko arrêté pour propos contraire. Xam nga. Au bonne marche.
Kii Injure publique la def.
Non, xam nga suñu nee injure publique, waa ji moo lay porter plainte.
Sur le plan juridique, Waaw.
Mais fii propos loolu lañ ko mën a tenir mooy kiy saaga. Parce que saaga bokkul ak suñuy mœurs.
Déedéet.
Yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Yow yaa ñu jaayoon fii ci Grand Théâtre ne kuy saaga bokkul ci ñun.
Ba daan ne tolérance zéro.
Net du tax dëgg dëgg. Nga dem seeki ko ñaar ñoo xamante ni dañ leen arrêté ndax saaga.
Moo ko wax. Dëgg dëgg.
Waaw, ñooñu fan lañ bokk?
Saaga yu ñaaw.
Te atteeguñ leen.
Non, ñooñu fan lañ Non, ñooñu fan lañ bokk réellement?
Te atte guñu leen. Te suba lañ leen di atte.
Moi je veux savoir ñaar ñooñu fan lañ bokk.
Kenn xamu ko.
Ñooñu su nekkee bokk ñiy saaga bokkuñu ci yow, ñooñu kon xaw ma fan lañ bokk. Maintenant beneen mbir bi gën a graaw, dañu jox dossier médical waa ji. Dossier médical nañu.
Insister ci dossier médical bi.
Nañu waa ji dafa ànd ak démence bu.
Régie génne la dossier médical bi sànq.
Dañu jox dossier médical bi, nañu waa ji dafa ànd ak démence boo xamante ne extraordinaire. Mais kon notre république, nous sommes en danger. Suñu premier ministre est en danger.
Parce que dof yi lay àndal.
Insister.
Parce que dof yi lay àndal.
Dof yi ñoo koy fréquenté.
C'est-à-dire aujourd'hui Aujourd'hui cette personne mën na dóor yat suñu premier ministre.
yor yat, yor yat. Ba gaañ ko, waaw.
Ah.
Donc pour les questions de sécurité, nit kooku waratul jege république bi. Parce que wérul.
Ci yoon. Ci yoon certifié nañ ko.
Maintenant ça c'est la deuxième chose. Troisième chose.
Mooy lan?
Ñaari yoon kuñ ci woo ñu ne dafa dof. Kon tey kon leer na yee ngeen ko doon wax.
Ñooy parti.
Léegi parti bi tuddatul Pastef.
Waaw.
Kër dof yi la tudd.
Dof yi la tudd.
Kii baa ngi ne.
Certifié.
Li mooy gis nga lii, xam nga lu xool yu rëy ni ñu ko waxalal.
Trouble délirant persistant post psychotraumatique.
Ak diis.
Et puis psychotraumatique.
Psychotraumatique. Xool ba ñu accusé waat Macky Sall sous l'ancien régime précisé.
Waaw, xam nga.
Ce trouble.
Tout tout ça c'est de la communication.
Xool
Mais feebar bii Feebar bii maanaam da ngay jékki-jékki affaire yi am ay démence.
Lu rëy la. Démence la. Waaw.
Waaw, yow nga ànd ak suñu premier ministre, affaire bi am ay démence, nga dóor ko jaasi mu tëdd.
Feebar kuy say la.
C'est un problème.
Say.
Maintenant décision bii li mu war a andi mooy république bi jël responsabilité.
Waaw.
Sori loo kook suñu premier ministre.
Say kuy say kay doo jege kenn.
Parce que nag luñ ko contre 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 contre.
Suñu premier ministre.
Mooy suñu premier ministre.
Waaye li ma jaaxal mooy suñu premier ministre dem seeti ko.
Ba pare nag bu dee dëgg la.
Mais li ma ci jaaxal li ma ci jaaxal mooy yow nga dem seeti kooku.
Dem na seeti Voilà, loolu moo ma jaaxal quand même. Mi nii,
Soo toogee ak moom, acte de démence bi ñëw dal sa kaw, ñëw arrivé ko, mu dóor la, qu'est-ce qu'on va dire?
Mu say.
Ah.
Donc voici des situations.
Xool azongo bant la wañ la sax li est du wañ azongo waaw.
Maintenant, yaay booy, Je dis aux autres, aux uns mais je parlerai aux et cetera.
Et aux autres, et cetera. Surtout.
Da leen je leur souhaite bon xataraayu.
Et cetera ba ñuy xataraayu. Effacé, xool xale yi ñu bind effacé, encore effacé, toujours effacé, xale yi
Du dëgg. Léegi nag non, mënuñoo effacer kenn. Bon xataraayu.
Moom moo ko mën a
Li ma xam mooy gis nga avant ngay dem da nga doon bàkku.
Waaw.
Mais tey yaa ngi xataraayu. Après da ngaa xataraayu.
Dëgg la.
Suba di nga xataraayu waat.
Dëgg la.
Li may wax daal mooy quelque chose qui est pendant devant la justice. Duñ ci wax.
Adama, li nga wax leer na.
Voilà.
Xam nga Yàlla moo aay. Fi nga taxaw campagne mbirum góor jigéen, pour la première fois un immeuble qui a porté des homosexuels mu daanu ci sa biir dëkk.
Lu musul am.
Divin la.
Ma dolli la beneen ci ca mbirum homosexualité boobu. Yow yëg ngeen ne Moldis am na bato bu fa tàkk ba jeex.
Waaye sànq bind.
Waaw, Barki démb la xaw ma démb.
Yëg ngeen Yëg ngeen jam ñaajo usine bi tàkk ba jeex.
Gis naa ko, waaw. Waaw.
Yëg ngeen ko Sébikotane kilomètre 1.
Jam
Démb defe naa la.
Jam ñaa yëgu ma man ba gis naa image.
Gis nga
Dafa lakk ba
Ah, jam ñaajo.
vidéo vidéo yaa ngi circulé, tàkk ba jeex.
Waaw.
C'est-à-dire problème mu góor jigéen ñi moo andi lii.
Une première fois dans Mais bateau bateau bu noyé bu
Waaw, mais loolu garaaw na de.
Bateau dugg ci
Mooy dafa am cat ak tooke bu nekk ci biir Sénégal, moom la ñu war a jindi sànni ci biti.
Sang réew mi.
Sang réew mi.
Moo tax mais ñoom Karim loolu lañ bëgg a def, nee nañ dañ sang réew mi.
Waaw, kon nag vendredi.
Ñoom vendredi 20, ñoom Karim nee nañu dañuy sang réew mi. Nee nañu vendredi 23 mai bee.
Waaw, ñu ñoo
Nee na dañuy dem fa immeuble daanoo.
Dafa
ñu wàcceel fa kaamin, yëkkati fa ay dok yu baax.